تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi topp seen jotaayu alquranul karim, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen tafsir bi ñuy amal ci bis bu ni mel. Tey nag ñu war a tafsir suratu duha, muy saar woowu di wadduha wal layli ida saja ba mu jeex. Tey mooy suñu mbind 22. Kon saar wi saar wu màgg la, ay aayaam mi ngi toll ci 11, mi ngi wàcc màkkatul mukarrama. Yàlla subhanahu wa taala di ci feeñal xéewal yi nga xamante ne sottil na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak teraanga gi nga xamante ne defal na ko fii ci àdduna waaye ak fële ci àllaaxira. Loolu mi ngi feeñee ci li nga xamante ne mooy li taxoon saari wàcc, comme ni mu ñëwee Sahih Buxaari ci xadiisu Jundub Ibnu Sufyaan, mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa am ab bés mu jàmbat, moom dafa tawatoon, nekk koo xamante ni ku wérul la, feebar ci lu toll ci ñaari guddi ba ci ñetti guddi. Bi loolu amee nag waxyu daal di yéex a wàcc, déy gi ko Yàlla subhanahu wa taala di déy. Ki nga xamante ni moo doon jabaru Abi Lahab muy Ummu Jamil ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko man de damaa yaakaar ni seytaane bi nga xamante ne dal daan dikkal daf la bàyyi. Wax dëgg Yàlla lu toll ci ñaari fan ba ci ñetti fan ci noonu ci la Yàlla wàcce aaya bi leeral, wala saar wi di leeral ni bàyyiwu ko te bañu ko, waaye tamit lim xeetu xéewal yi nga xamante ne defal na ko fii ci àdduna ak ya nga xamante ne xalset na koo defal ëllëg alaxira. Kon loolu mooy wadduha. Yàlla subhanahu wa taala bi ne bismillahi rahmaani rahim, waxoon nañ li muy tekki mooy dimbalikoo ci turu borom bi ci lépp loo xamante ne yaa ngi ciy tàmbali. Moo xam da ngay tafsir Quran, moo xam da ngay jàngal Quran, moo xam da ngay liggéey beneen liggéey. Kon dimbalikoo ci turu borom bi, barkeelu ci la ngay tàmbali. Kon loolu la bismillahi rahmaani rahim di tekki. Yàlla muy wadduha fii nag dafa giñ. Yàlla subhanahu wa taala waxoon nañ la bu giñee rek, wax dëgg Yàlla la muy bëgg a wax dafa nekk loo xamante ni lu am solo la, ñu koy tuddee jawaabul qasam, waaye ci li muy giñ tamit dafa màggal loolu. Kon fii dafa giñ ci li nga xamante ni mooy waxtu yoor yoor. Am nañu ni moom mooy tàmbalikaayu bëccëg bi. Li ci mënti am rek mooy borom bi giñ na ci li nga xamante ni mooy waxtu yoor yoor wala ci tàmbalikaayu bëccëg bi, wadduha. Giñ na tamit wal layli ci guddi, ida saja, bu demee ba lëndëm. Kon dafa giñ ci li nga xamante ni mooy bëccëg gi ak guddi gi. Moom borom bi subhanahu wa taala, comme niñ ko waxee woon, ci lu ko neex mu giñ, ndax moo bind lépp, moo moom lépp. Wuuteeg mbindeef bi du giñ ci lu dul borom bi subhanahu wa taala, ndax loolu yonent bi daf ko tere. Bokkaale bu ndaw la giñ ci lu dul borom bi. Moo tax yonent bi ni woon laa taxlifu bi abaikum, bu leen giñ seeni baay. Man kaana yaxlif fal yaxlif billah aw liyasmut. Képp kuy giñ na giñ ci Yàlla wala mu noppi, ndax giñ màggal ka ngay giñ la ci ki ngay giñ. Comme ni ko borom xam-xam di xamle, li nga xamante mooy giñ ay mbir la yoo xamante ne da nga koy feddal, firndeel ko ca la nga xamante ne moom ngay wax pour gën koo amal doole. Kon loolu ci borom bi rek lañ ko war def, ndax mooy ki nga xamante ni moo màgg, keneen ku dul moom màggoo, moom borom bi rek a màgg ak ku mu màggal ci mbindeefam yi. Waaye liñ bëgg a wax mooy ka ngay màggal ci booy giñ, kooku borom bi rek la war a doon. Moo tax yonent bi tere lu ni mel. Moom borom bi nag ci lu ko neex mu giñ, moo tax giñ na ci mbir yu baree bari. Waaw, giñ na ci bëccëg, giñ na ci guddi, giñ na ci temps wal ASR, giñ ci wal qamar, giñ ci wa shams wa duhaha ak yeneen yoo xamante ne du yooyu. Moom borom subhanahu wa taala giñ ci wa tiin, comme niñ ko jëlee woon, wa zaytun. Kon ci lu ko neex mu giñ moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ni yonent bi la tax nag li ñuy tuddee jawaabul qasam, mun la tax muy giñ, mu ni ko maa waddaaka rabbuka wa maa qala. Yàlla subhanahu wa taala bàyyiwu la, sa borom bàyyiwu la, wa maa qala, te bañu la. Kon li nga xamante ne moom Ummu Jamil doon wax, ku jigéen kooku ñëw naan ko sa seytaane bi daf la bàyyi, fii Yàlla mi confirmé ni ko sa borom bàyyiwu la te bañu la, moom borom bi subhanahu wa taala. Waaw, kon lu am solo la. Mu ni ko nag walal axiratu, li nga xamante ne mooy alaxira, xayrun laka min al ula, alaxira moo gën fuuf ci li nga xamante ni mooy àdduna bi nga nekk. Kon fii borom mi ngi ñëw pour daal di bëgg a tudd xéewal yi nga xamante ni defal na ko yonent bi alayhi salaam, bi wane ni moom bàyyiwu ko te bañu ko. Waaw, parce que bu ne woon rek maa waddaaka rabbuka maa qalaa, comme ni ko yenn borom xam di waxee, noppi sa borom bàyyiwu la te bañu la, amaa nit ki déggee ci ni loolu dañ koo wax rek pour lan dalal xelam, mais déedéet.
Yàlla ni ko nag wala al axiratu xayrun laka min ula. Loolu la koy firndeel nag mooy ëllëg yowmal qiyam moo gën fuuf ci li nga xamante mooy àdduna bi. Commencé nag ñëw di ko limal li nga xamante mooy xéewalem ko defal yi wane ni bàyyiwu ko te bañu ko subhanahu wa taala. Mu ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka, sa borom xalset na laa jox, fa tarda, ba keroog ngay kontaan. Moo tax ni ko Cheikh Saadi di waxee ci tafsiram, li nga xamante ne mooy terme bi Yàlla utilisé, amul kenn ku mën a indi terme bu ni mel ci jotal gi nga xamante ne jotal na ko. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, sa borom xalset na laa jox ba nga gërëm. Mu ni ko alam yajidka, xanaa fekku la woon yow sa borom yatiman, nga nekk njirim, fa aawaa, mu tàppale ci boppam. Yàlla fekku na la nga nekk njirim, xamante ne laataa nga judd la sa baay génn àdduna, bi nga juddoo ba am 6 at sa yaay génn àdduna, bi nga demee ba nga xamante am nga yeneen at yi ña nga xamante ne 12 at sa beneen maam génn àdduna, ni ki noonu. Xamante ne kon njirim dëgg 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 bu ñu ko waxee mooy yonent bi alayhi salaam. Yàlla ni ko xanaa fekk ñu la woon ngay nekk njirim, fa aawaa, Yàlla tàpp la ci boppam. Waaw, tàpp la ci boppam moom mooy mu daal lay teral, yittewoo say mbir, tatagal la, sàmm la, teg la fi nga xamante ni mooy ci yoon, tegte la ba kenn bañ laa lor. Kon alam yajidka yatiman fa awa. Wa wajadaka tamit ndax fekku la woon daalan, nga nekkoon ku réer, fahada, mu daal lay jubal. Kenn werantewul ni doomu aadama buy juddu day nekk koo xamante ne xamul dara, ku réer la. Yàlla mu ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an, bi ngeen di génn seen biiru yaay xamoo leen dara. Wa jaalakum as-sam'a wal absaara wal afida la'allakum tashkurun, mu defal la nopp yooyu déggee, kon defal na la moyen, defal la bët yooyu gisee, xol booy taataanee di xellu. Bu ko defee ngeen mën see sant Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax dina ñëw ci jeexantal aaya bi, amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kon nekkete xéewal gi la Yàlla defal, la nga xamante ne mooy fay naar bi xoroom, comme ni ñu koy waxee, mooy nga sant. Ba wajadaka daallan, xanaa sa borom fekku la woon nga nekk koo xamante ne ku réer nga, fa hada, mu daal lay jubal. Ndax yonent bi alayhi salaam, comme ni ngeen ko xamee, xamul woon dara, comme ni ko Yàlla waxee, wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitab wala al iman. Yàlla mu ne ko ñoo la dëy waxyu la ci li nga xamante ni mooy jox la ruux min amrina. Yàlla ni ko maa kunta tadri, yow de xamoo woon mal kitaab wala al iman, xamoo woon téere alquran bi, xamoo koon aussi tamit ngëm Yàlla amoo ko woon, xamoo ko woon bi nga xamante ne ñu ngi koy taataane ci téere bi. Kon loolu lépp Yàlla moo la ko defal. Bokk tamit ci lim ko defal xéewal googu mooy yonente bi alayhi salaam bi mu juddoo ba ni màggee mësta jaamu xër, mësta nekk ci yooyu mbóosóor. Kon loolu lépp Yàlla dafa bokk ci tawfiqam ak dëppale gum ko dëppaleel, tegtal ko li nga xamante ni mooy yoonu njub. Moom yonente bi alayhi salaam mooy imaamul muttaqin. Képp ku ragal Yàlla moom moo la gën a ragal Yàlla, képp ku jub moom moo la ëpp njub, moo gën a xam ñëpp li nga xamante ni mooy dëgg, ndax mooy yonent bi Yàlla tànn jox ko muy référence bi. Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana. Kon loolu lépp ay xéewal la. Kon daf ko fekkoon mu réer, Yàlla daal koy jubal. Wa wajadaka, fekkoon na la tamit, xanaa fekkuloon sa borom fekkoon na la ailan, nga nekk ko xamante ni ku ñàkk nga, fa aghnaa, mu daal lay koomal, defal la koom. Fekkoon na la ku ñàkk, mu wërsëgal la ki nga xamante ne mooy suñu yaay Xadija, mu àndoon nag moom di commerce, mu yonent bi alayhi salaam ci tàmbalikaay laataa moo ñu ko yónni. Ñu gis ci moom ku xam nga xamante ne ku dëggu la woon, bañ tuddee ko as-saadiqul amin, ku dëggu ki ak ku wóor ki, ku jub ki. Yàlla wërsëgal la kon ci suñu yaay Xadija, nga takk ko, am ci moom ay doom, waaye tamit alalam mu jël ko financé ko ci yoon Yàlla subhanahu wa taala. Kon yooyu yëpp ay xéewal loo xam borom bi defal na la ko. Waaye tamit bokk na ci xéewal yi, comme Cheikh Saadi ni mu koy tuddee, mooy boo leen mësaan xeex ak ñi nga xamante ne ñooy yéefari, ngeen gañe leen màng la nga xamante ne loolu fa bàyyi woon ci ay koom ak ci ay xaalis, ngeen séddoo ko comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala santaane. Ndax Yàlla li mu santaane moom kenn du ci teg baat. Donte yonent bi alayhi salaam sax lam daan am lépp daka daan delloo ci ñi nga xamante ne ñooy xeet bi, ndax ku tabe la woon, ku teroon, ku amoon li nga xamante ne mooy teraanga la, tabe woon lool moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon suñ borom daf ko fekkoon koo xamante ne ku ñàkk la, mu daat koy koomal, defal ko li nga xamante ni mooy wax dëgg Yàlla wërsëg bu yaatu. Wërsëg bu yaatu nag nekkul na nga am ay milliards wala nga am alal yu dul jeex, déedéet. Waaye al ghina ghina nafs, comme ni ko borom xam di waxee, al ghina ghina nafs. Ghina nafs mooy nga xamante ne yow lépp lu am rek da nga koy doyloo. Kon fa amal yatiima, bu fekkee lépp am na.
Lii lépp la borom bi defal nag yow yonent bi salaam, ndax kat wax dëgg Yàlla nit ki dafa war a fàttaliku démb. Ba bu la borom bi defalee xéewal, yow tamit fexeel ba bul jàdd yoon. Moo tax Yàlla di ko jox orientation fii ni ko nag fa amal yatiima, kon fekkoon na la nga nekk njirim, mu daat lay tàpp ci boppam, daat lay gérer ni mu waree. Mu ni fa amal yatiima, kon njirim fala taqhar, bu ko not. Fa amal yatiima moom njirim, fa amal yatiima moom njirim fala taqhar, bu ko not, bu ko jàjj, bu ko toroxal li nga xamante ni moom mooy njirim. Waaye na nga ko tette, ndax njirim nga woon, moom borom bi tette la, tàpp la ci boppam. Kon nag njirim dafa nekk, moo tax yonent bi sallam ni ana wa kaafil yatim ka haatayni, ki nga xamante ni dafa jël njirim tette ko, tàpp ko ci boppam, nee na ëllëg maa ngi moom ñaari loxoom la tàllal, moom nii la ñuy nekkee àjjana. Moo tax njirim dafa nekk koo xamante ni ku jar a toppatoo la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala sax wax ci alquran inna alladina yakuluuna amwaal al yatama zulman, ñi nga xam dañuy lekk alalu njirim ci tooñ, innama yakuluuna fi butunihim naaran, fi butunihim naaran wa sa yaslawna sa'iran, seen biir yi lekkuñ ci lu dul safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax njirim wax dëgg Yàlla ku jar a yërëm la. Yàlla ne ko nag fa amal yatima fala taqhar, waaye wa amma saaila, ni ki noonu tamit ki ñëw di laaj, fala tanhar, bu ko jàjj, bu ko gëdd. Moo xam kiy laaj ci wàllu diine la, moo xam kiy laaj ci wàllu àdduna la. Bu fekkee kiy laaj ci wàllu diine, nanga ko teertu teertu bu rafet, la muy laaj nga daal koy wax. Moo tax Yàlla sax jàjj na yonent bi alayhi salaam ci abasa wa tawalla an jaahu al a'ma, mi nga xamante ni ku gumba gi daf ko dikkal, yonent bi salaam mel ni ku changé kanamam ngir occupé bu mu occupé woon. Yàlla ne ko déedéet, du noonu, jubbanti ko directement. Allahu akbar. Kon wa amma saa'ila fala tanhar, laajkat bi bu ko gëdd. Ki ñëw di la laaj ci wàllu àdduna, boo amee jox ko, ba amul wax ko wax ju rafet, ndax wax ju rafet dafa nekk loo xamante ni amaana sax mu gën yenn saay la nga xamante ne moom koy jox, comme ni ko Yàlla leeralee ni qawlun ma'rufun sourate Baqara wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adha. Waaw, wax ju rafet boo xamante ne nga koy wax nit ki, amaana mu gën li nga xamante ne mooy sarax boo xamante ne da nga ko koy jox ba pare teg ci baat yoo xamante ne baat yu ñaaw la, du baat yoo xam daf koy lor. Ndax nit kenn saay nga ñëw mu jox la loo xamante ne ba pare dina ci wax wax yoo xamante ne yow daanaka dootul amal benn njariñ. Kon nag bu la waxoon wax ju neex ni laa wax dëgg Yàlla de dara jàppandi fi jamono ji, mais saa yi jàppandi rek incha allah dinaa la contacter wala dinaa la jokk. Ko defee loolu wax ju neex la, nga am ci li nga xamante ne mooy tuyaaba. Kon wa amma saa'ila fala tanhar, ni ki noonu tamit ki ñëw di la laaj ci wàllu diine, na nga ko déglu la muy wax, settantal ko baax ngir nga mën koo tont boo xamante ne moo dëppoog la muy laaj, bañ koo jàjj, bañ koo gëdd. Kon ñun dañoo war a roy ci yonent bi alayhi salaam ci li nga xamante ni moom la ko Yàlla wax, ndax al ibratu bi umumi lafz laa bi xusuus sabab, loolu mooy cosaan. Bépp aaya boo xamante ne wàcc na ci yonent bi, julli ñi dañ ciy dugg lu dul ab texte ñëw wala exception ni lii yonent bi képp lañ ci nam. Kon nañu roy ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, moom borom bi xéewal yi mu la defal nag wax dëgg Yàlla na nga koy waxtaanee, ndax la in shakartum la azidannakum. Kon xéewal yii liñ ci nam mooy yu àdduna yi ak yu àlla ak yu diine yépp. Faaw nag ñu ciy sant borom bi subhanahu wa taala, reconnaître ni ci moom la bàyyi koo, waaye moom rek lañ ci war a sant, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon xéewalu àdduna yi yu diine yépp dañ ci war a sant borom bi subhanahu wa taala, ndax sant googu mooy tax Yàlla dolli ko, la in shakartum la azidannakum, waaye nag wala in kafartum inna adabi la shadid. Boo leen jaddee yoon nag man sama mbugal lu tar la. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni mooy suuratu Duha, mu nekk saar woo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ciy feeñal xéewal gi mu defaral yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, di ko lim, ñun ñëpp tamit ñu war roy ci moom. Kon wax dëgg Yàlla gëdd nit baaxul, rawatina kiy laaj, waaye tamit njirim nañ ko yittewoo di ko tette bu baax a baax, xéewal yi ñu borom bi defal ñu koy tudd. Kon loolu mooy suuratu Duha ci tënk. Saar bi nag li ñu ci mën a jëlee bari na. Bi njëkk mooy xam nañ ni àdduna moom ak ay jafe-jafe ñoo ànd. Loolu Yàlla moo confirmé ni laqad xalaqna al insana fi kabat, doomu aadama ñoo ko bind ci coona ak jafe-jafe. Kon moo tax yonent bi alayhi salaam jàngoonte ak lu ni mel. Kon àdduna mënta ñàkk ay jafe-jafe, moo xam da ngay feebar, moo xam da ngay ñàkk, moo xam da yeneen tolof tolof daf lay dal. Kon loolu dañ koy jëlee ci saar wi. Njëkk kon mooy àdduna mënta ñàkk ay jafe-jafe. Ba ca topp mooy yonent bi maqaamaam bu kawe bi ko Yàlla jox subhanahu wa taala ak teral gi mu ko teral, yëkkati ko, defal ko ay xéewal yi nga xamante ni fii la, waaye ëllëg ci àllaaxira. Moo tax mu ne ko walal aaxiratu xayrun laka min al ula. Ëllëg bu demee àjjana moom yonent bi alayhi salaam mooy gën a kawe àdduna, mooy ki njëkk a jéggi siraat moom yonent bi alayhi salaam, mooy ki nga xamante ni mooy saaxibu shafaatul uzma, ki nga xam day ñëw di ramb nit ñi ci keroog bés ba taxaw ba ñuy taxaw mu yàgg. Yonent bu ñu dem mu ni nafsi nafsi, Moom bu ñëwee Yàlla ni ko sujjóot ci kanam Yàlla, Yàlla ni ko isal tu'ta washfa tushaffa, laajal ñu jox la, boo rambool ñu ramb la, ñu daal lay may li nga ñaan. Kon Yàlla teral na ko, rawatina ca àjjana. Bu duggul àjjana kenn du dugg, moo njëkk a ubbi bunt bi ci àjjana firdaws lay nekk, moo ci gën a kawe. Kon xéewal yi ko defal yi ko borom bi defal ëllëg àllaaxira yooyu tamit bari na. Kon maqaamam bi Yàlla yëkkati fii ci àdduna, waaye tamit ak fële ci àllaaxira, bokk na ci maqaama yooyu. Kon ni ñuy firee al maqaal mahmud mooy ëllëg dana toog ca kaw arash moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni mu saxee ci atharu Mujahid, Abubakar Saxaani sax nettali na ko ni boroom xam-xam ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci loolu. Moo tax maqaam mahmud day firi ñaar yooyu yëpp, dàqoowuñ. Mooy ashafaatul uzma, dekke ëllëg intervention bi nga xam dina ko def pour Yàlla atte jaami, waaye Yàlla toggam koy toog lool toogal ca kaw arash moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aussi tamit dinañ jëlee ci li nga xamante ne mooy suuratu Duhaa bi, mooy dañoo yoonal ci jaam bi bu ko Yàlla defalee xéewal mu daal ko ci sant, moo xam ci xéewal àdduna yi la, moo xam ci xéewalu diina ji la. Ñun ñi ñëpp dañoo nekkoon ñu réer, xamuñu woon dara, ndax bi ñuy génn suñu biiru yaay dara xamuñu ko. Yàlla defal ñu ay nopp, ay bët, ay xol, ñu mën a taataan, di dégg, di imaginer, di settantal, di xool, di comparer. Kon yooyu yëpp wax dëgg Yàlla xéewal la. Tey ji rek réseaux sociaux yi xéewal gënu koo rëy, ngir tasaare biñ ci mën a tasaare ci xam-xam ak li ci nit ñi mën a taataanee ci xam-xam bu leen di jëriñ, di leen yóbbu ëllëg fa nga xamante ne mooy àjjana. Ndax yonent bi waxoon na man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala allahu lahu bi tariqan ilal janna. Képp ku soobu ci yoon ci jàng xam-xam, Yàlla yombalal ko yoon boobu mu nekk sabab pour mu dem àjjana. Kon wax dëgg Yàlla ñun ñëpp dañoo réer. Moo tax Yàlla mu ne wa ma utiitum min al ilmi illa qalilan. Gis nga kon nekkete li ñuy ndamoo naan ñun dañoo xam-xam, xamuñu dara, dara xamuñu ko. Yàlla tuuti lañ jox ci xam-xam, waaye nag ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla yokk ko. Loolu nag dafa war am firnde, mooy di góorgóorlu nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi lim tere. Dooy loolu képp la, du leneen. Nekk ci li Yàlla bëgg, bàyyi lim tere, buñ ko defee Yàlla dolli ñu la in shakartum la azidannakum. Aussi tamit dinañ jëlee ci li nga xamante ne mooy ayat yi, sant dafa war ci bépp jaam ak ku mënti doon, moo xam ku ñàkk la, moo xam ku am la, waaye gërëm borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yim la defal, ndax yu bari la doomu aadama mënu koo lim. Aussi tamit dinañ jëlee ci li nga xamante ne mooy xadis bii ni mooy ci ayat yi Yàlla subhaanahu wa taala wala yonent bi alayhi salaam wax ji mu wax ni Yàlla dafa bëgg ci jaam bi bu fekkee ne defal na ko xéewal mu gis la nga xamante ni moom mooy jeexit bi, comme ni mu ñëwee ci xadis bu Abdullah ibn Amr. Waaw, kon yii nii ay maanaa la yoo xamante ni yu am solo la. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq. Kon di leen jox dox daje ba altine bi di ñëw. Wallahu taala ala wa alam.